Waa Sika bëgg naa leen. Doom yaay fiya Samb, mbokkum yaay Tabara Sadio. Ku ci nopp sa waay ne nii sa loxo ay waay.
Moom loolu la ma wax.
Xoolal xoolal, Yàlla dafa def ni yaay musul toog sax ba ni lan laay jàppale aji. Man maa toog ne ko yaay, sa doom la, jàppale ko. Ma xel xel man su ma la waxoon ñaata laa daj ci couvre-feu bi, su ma la waxoon man Adji Sarr lu ma daj ci moom ba wax ma li tax ñu changer juge, wax naa ko aji, wax naa ko ko.
Loolu yëpp boo xamante ne dara bu ko wax, gis nga juge bi, juge bu bees bi, Maham Diallo. Maham Diallo.
Def na def na erreur.
Maham Diallo, xam nga fan la dëkk?
Def na erreur.
Waroo ko woon wax, loo ko wax dugg nga tax nettali na ko Françoise Hélène wala Kaliphone, te bu boobaa bis dina ñëw ñu ne xel mu sell moo waxoon lii moo waxoon lii Adji Sarr Kaliphone. Gis nga Kaliphone li ma def.
Bis sama ndey, yàqu na, yàqu na, yàqu na.
Loo xam ci lu secret bu ko wax.
Oh, te loolu secret d'état la sax.
Yow tamit.
Secret d'état la.
Man maa la ko dossier bi aji biñ koy préparé muy wuy ji, sama kër lañ ko préparé, avocat bi sama kër lañ ko préparé we. Juge Maham Diallo, laajal aji bi ma ko yóbbee ba ci biir bureau juge bi, dama doon waxtaan ak juge bi. Maham Diallo sama cousin la. Maham Diallo ci loñ la. Maham Diallo ak Elimane Lam ñoo bokk benn dëkk, ñoom ñaar ñoo doon jàngandoo alxuraan. Elimane Lam mi ngay dégg. Ki jur sama yaay lañ sama ki jur sama yaay lañu ko tuddee.
Liman la ma Liman la.
Waaw, ki jur sama yaay lañu ko tuddee. Yaa ngi dégg? Maham Diallo, yaa même bi yaa 2 semaines bi ma nekkee weekend Salim, man ak moom ñoo fa nekkoon woon ak jabaram ak ay doomam.
Si si.
Abdou Dialy Kane bi nekk avocat principal u Adji Sarr, parce que maître El Hadj Diouf yorul dossier wu Adji Sarr bi, maître Abdou Dialy Kane moo ko yor, te Abdou Dialy Kane sama cousin la.
Ah, maître yoratu ko.
Ndax du maître El Hadj Diouf nekkul avocat principal ci ku këyit yi.
Ah, nekku ci.
Mi ngi ci, mais il n'est pas l'avocat principal, c'est-à-dire que tey juge bi buy jokkanteel ay courrier.
Waaw, c'est ça, maître Diary la koy jar jaari.
Maître Dialy moo yor këyit yëpp. Ab El Hadj Diouf wax ji rek la yor.
Absolument.
Abdou Dialy dañu damay waxtaan ak moom chaque jour, te man Abdou Dialy prévenir woon na ma ci Adji Sarr bala ma cee dugg, ma dëgër bopp dugg ci, mais lam ma waxoon yëpp gis naa ko.
Kan Abdou Dialy?
Abdou Dialy, est-ce que xam nga ne Abdou Dialy, est-ce que xam nga suy wax ak Adji ci man la jaar, du nangu am ak moom contact direct.
Yow lay wax ni yow.
Barke alxuraanu karim.
Seydina Muhammad.
Te bu ñu toogee dinaa la jox sama téléphone, attends, dinaa la jox sama téléphone nga lire samay message ak Abdou Dialy.
Yow man je suis foutu. Duma oh.
Ni loo ko mënti wax, wax na ko Françoise Hélène wala nettali na ko keneen wala enregistré na ko.
Enregistré na ma. Non, non, def na ko, def na ko, def na ma, def na ma ko.
Moytul mu lay enregistré.
Non, def na ma ko.
Waaw, man aji toog naa fi ay weer du ma wax ak moom ndax enregistrement yi mu doon def.
Oh, def na ma ko.
Dinañ déggante waat suba.
Non, il faut ñu gisante, il faut ñu gisante dans la semaine.
Man dama ko wax dara, damay mel ne xaw ma la xamoon.
Bu ñu gisantee rek, incha allah ñu wax gën a waxtaan, incha allah rabbi dinañ gën a waxtaanaat parce que ji nga li mu wax nii si appartement bi nii, ah, daaw lu ma ko wax si yow si Lat Diop moo tax.
Incha allah. Merci waay. Waaw. Waaw. Ah.
Waaw, message daa am lu ma message Lat Diop si yow moo tax.
Daa am yow loolu la message ci man ci Lat Diop.
Dès quoi, parce que dès que ba Khalifa sa ba Xalif ba Californie, Gabriel Kane day dóor, dangaa dóor Adji Sarr, da ngeen xeex. François Hélène wax la lendemain, tak tak ma bind Lat Diop. Et même pas sama réflexe fa la, même pas quelques jours mu ñëw tey mu ne dafay déménager.
Dafa ma ne day déménager ba wut appartement bu jar 500 000 ne dafay dem, ma ne ko loolu jàmm.
Te xam nga Lat Diop Lat Diop jox ko benn appartement, mu koy fay la appartement 2 millions par mois, dara ci moom. Moo tax foofu la ji nga incha allah bu ñu ko pee nii, bu ñu ko pee nii, Premier message la Diop li mu njëkk a jot 6 heures du matin man la.
Dafa bu Lat Diop dugal loxoom day yàq carrière am, ndax xale bi fenkat la.
Non si ti.
Ay agent de police la bëggoon ñu jëlee fa, mu dem jiiñ leen ne dañ koy siif, fekk ne du dëgg.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ay police yi nekkoon ak moom, mu jiiñ leen ne dañ leen di siif, fekk ne moo doon def taatu ne dugg ci seen biir nekk. Loolu yëpp boo yaakaaree ne ñoom Antoine yëguñu ko, da ngay kii, ndax la fa xew yëpp police nga fa nekk. Trois agents de police ñoo fa nekk en permanence 24 heures sur 24, donc xam nañ la fa xew depuis un an léegi. Bu ci Lat Diop dugg, mën na di ko jox xaalis sans mu xam ne moom la. Gis nga kilifa gu mag kooku da ko doon envoyé par Orange Money, mais bi mu demee ba xam ne jikkoom la, da koo bàyyi. Te man kilifa googu moom ma présenté Lat Diop ba ñu nekk ay xarit. Yow man aji dina soxla xaalis, du ma dem wax Lat Diop mu jox ma. Xam nga man sama association, sama fondation, Lat Diop day liggéey ak man.
Absolument, wax na ma ko, wax na ma ko, wax na ma ko Touba, wax na ma ko Touba.
Daf ñuy soutenir.
Wax na ma ko Touba, waaw.
Te bi ma taxawee ci télé bi keroog wax naa ko, nee naa leen man benn ñaari DG ñoo ma soutenir, Manar Sall ak Lat Diop.
Ak Lat Diop wax na même tax wax na ma ko Touba, Lat sax wax na ma ko Touba.
Donc xam nga man aji taxul ma
Te je crois que avant moo dem France, avant màggal gi déggante ngeen, parce que wax na ma ko.
Avant màggal bi mu demee France sax déggante nañ.
Dama wax na ma ko, wax na ma ko, man kay wax na ma ko, wax na ma ko si kanam Pa Louis, benn booyam si benn militant am si kanamam, wax na ma ko, wax na ma ko.
Kon xam nga ni bu ma demoon sax ba man ma am ay problème mu xaalis, bu ma woowee Laat xam naa ni dama ko jox.
Bien sûr, bien sûr.
Mais aji moytu ko de, ay agent de police la jiiñ siif, fekk ne ñooñu dañ koy indil agent de police bu ko neexul, mu ne kii daa ñaaw. Xam nga day dem bay tàmmu agent yi, ñii dañoo ñaaw, ñii bëgguma leen, ñii bëgguma leen. Dégg nga, bu bëggee ñu dindi fa benn agent, da koy jiiñ siif. Loolu c'est arrivé deux fois de suite ci ay agent police yoo xam ne dafa yàq seen carrière, fekk ne li mu doon wax du dëgg. Keroog bi mu rëccee dafa
Mu mel
Yàlla dafa def ni yaay musul toog sax ba ni lan laay jàppale aji. Man maa toog ne ko yaay, sa doom la, jàppale ko. Ma xel man su ma la waxoon ñaata laa daj ci couvre-feu bi, su ma la waxoon man Adji Sarr lu ma daj ci moom ba wax man ñu tax ñu changer juge, wax naa ko aji, wax naa ko.
Loolu yëpp boo xamante ne dara bu ko wax, gis nga juge bi, juge bu bees bi, Maham Diallo.
Def na erreur.
Maham Diallo xam nga fa la dëkk.
Def na erreur.
Waroo ko woon wax, loo ko wax dugg nga ndax nettali na ko Françoise Hélène wala Kaliphone, te bu boobaa bis dina ñëw ñu ne xel mu sell moo waxoon lii moo waxoon lii Adji Sarr Kaliphone. Gis nga Kaliphone li ma def.
Bis sama ndey, yàqu na, yàqu na, yàqu na.
Loo xam ci lu secret.
Te loolu secret d'état la sax.
Yow tamit.
Secret d'état la.
Man maa la dossier bi aji biñ koy préparé muy wuy ji, sama kër lañ ko préparé, avocat bi sama kër lañ ko préparé wee. Juge Maham Diallo, laajal aji bi ma ko yóbbee ba ci biir bureau juge bi, dama doon waxtaan ak juge bi. Maham Diallo sama cousin la. Maham Diallo ci loñ la. Maham Diallo ak Elimane Lam ñoo bokk benn dëkk, ñoom ñaar ñoo doon jàngandoo alxuraan. Elimane Lam mi ngay dégg.
Elimane
Ki jur sama yaay lañ, ki jur sama yaay lañu ko tuddee.
Elimane Lam.
Waaw, ki jur sama yaay lañu ko tuddee. Yaa ngi dégg? Maham Diallo. Yaa même bi yaa 2 semaines bi ma nekkee weekend Salim, man ak moom ñoo fa nekkoon la woon ak jabaram ak ay doomam. Abdou Dialy Kane bi nekk avocat principal u Adji Sarr, parce que maître El Hadj Diouf yorul dossier wu Adji Sarr bi, maître Abdou Dialy Kane moo ko yor, te Abdou Dialy Kane sama cousin la.
Ah, maître yoratu ko.
Ndax du maître El Hadj Diouf nekkul avocat principal ci ku këyit yi.
Ah, nekku ci.
Mi ngi ci, mais il n'est pas l'avocat principal, c'est-à-dire que tey juge bi buy jokkanteel ay courrier.
Waaw, c'est ça, maître Dialy la koy jaar jaarale.
Maître Dialy moo yor kayit yëpp.
Absolument.
El Hadj Diouf wax ji rek la yor.
Abdou Diallo damay waxtaan ak moom chaque jour, te man Abdou Diallo prévenir woon na ma ci Adji Sarr bala ma ciy dugg, ma dëgër bopp dugg ci, mais lam ma waxoon yëpp gis naa ko.
Kan Abdou Diallo?
Abdou Diallo, est-ce que xam nga ne Abdou Diallo, est-ce que xam nga suy wax ak Adji ci man la jaar, du nangu am ak moom contact direct.
Yow lay wax nii yow.
Barke alxuraanu karim.
Seydina
Te bu ñu toogee dinaa la jox sama téléphone, attends, dinaa la jox sama téléphone nga lire samay message ak Abdou Diallo.
Kan ma lay wax ni jeexagul.
Yow man je suis.
Kon ay discussion jàmbaarloo waxtaan bi nga xam ni doxoon na ci kii nga xam ni moom mooy féministe bi la diwee turu Gabrielle Kane, ñëpp xamoon ko bu baax a baax ci coow ak ki nga xam ni moo di Adji Raby Sarr ci nga xam ni moo doon Ousmane Sonko ak état bu Sénégal. Waaye ci loola tamit moom Gabrielle Kane doon waxtaan ak ki nga xam ni waa ji tuddee xel mu sell, mu nekk ay audio yi nga xam ni daal nañ koy publier ngir kat moom ak ki nga xam moo di Fama, ki nga xam moo di Salma Ibrahima Fall nekk ab journaliste. Ginnaaw bi nga xamee moom Gabrielle Kane dafa génn daal di attaqué Maty Sarr Niang ci foofee nga xam moo di cybercriminalité, ginnaaw bi nga xamee daal dinañ convoqué ci ñenn ñi nga xam ne seen camp la, ku ci mel ne Bougane Gueye Dany, ba coow loolu jot jugoon fa ba mu mujjee xaañ ki nga xam moo di Maty Sarr Niang ba mu gaañu ci R4. Loolee sax tax na Gabrielle Kane daal di yëkkati kàddu jëmee ko ci ki nga xam moo di Maty Sarr Niang. Lii lee moo metti ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi lee. Salma Ibrahima Fall ci plateau bi di Dakar DKR daal di fay publier moom tamit li nga xam mooy ay audio yi jox ci diggante ki nga xam moo di Gabrielle Kane jàpp xel mu sell ci waxtaan jëme ci Baye Lat Diop am Lat Diop ak ki nga xam moo di Adji Sarr. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di doy waar la ci ay vocal yi impliqué wu yoo xam ne yéeme na. Ci loolee sax moom Salma Ibrahima Fall daal dinay intervenir woo ki nga xam ni mooy journaliste bu mag bi tamit di wuyoo ci Ngoné Saliou. Mu nekk benn acte bi nga xam ni saa su ne si mim réew di Sénégal da ngay laaj ana la moo xew, ñii nga xam ni dañ doon mbubboo seen tur di wooye ay féministe wala ay activiste wala ay homme d'état wala ay ministre wala ak DG. Nekkatoo am na saa su ne li nga xam ne ñu ngi koy ruumanaat def ci suuf lépp ngir kese fexe daal di yàq benn doomu aadama. Waaye nag lu mënta am baam li olof def, olof Njaay di wax ku la aj ku nekk ku aj moo ko gën a tee. Ci loolee sax gis nañu taxawaay bi nga xam ne saa su ne lii dafay amee, mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne li olof di wax rek mooy nit ki boo juumee pour tuumaal ko wala nga jug pour yàqal ko, jàppe ne loolu nga def bis bala ngaa génn dina la ko, bala ngaa dee dina la dal. Mu nekkoon actualité yi nga xam ne saa su ne dañuy gis ni réew mi di Sénégal saa su ne dafay nekk réew mi nga xam ne lu daal di doy waar la jëmee ci pouvoir bi fi nekkoon ak opposition bi yees bi nekk tey ji nekk pouvoir.
La Wasika bëgg naa leen doom yaay fiya sàmb mbokkum yaay Tabara Sadio. Ku ci nopp sa waay ne nii sa loxo